Thierno Alassane Sall, ñëpp a ko naw ci wàllu comportement, ndax bañ xaalis bu setu la tax mu démissionné ci nguur gu Macky Sall. Pourtant Farba Ngom daf ko tuumaal ni ko laal naa nga laal te boo noppiwul dinaa wax, te tontuwul. Judi ca kan ngay wóolu? Kan ngay wóolu? Finalement doo xam man voilà quoi.
Non.
Parce que dañ lay fekk nga këppoo sa këll la, ñu xëppal la dugub ci fi ngay dox. Këll bi nga këppoo tax nga foog ni kenn gisu la, fekk ñu ngi lay tendre piège. Parce que as gor fu mu deseeg lu ko lew, wërsëgam la da koy lekk. Mais ci li la lew la ñuy jaar pour piéger la, jox la marché boo mérité wul, wala jox la koom goo mérité wul, wala jox la njëgu carburant boo mérité wul. Nguur na bu ñu demee ba ñuy doxee noonu pour tendre piège aw askanam, mooy wàcc na. Baye Moussa, boo amee temps seetaanal film Mandat du ma ko jegee, nga contextualiser ko ak li Sénégalais yi dund fi mu nekk nii. Nga xam ne suñu politique yi dañu échec lamentablement. De façon globale nag dañu échec ñoom ñëpp.
El Hadj, forfaiture bi tey, bu ñu déggee ci docteur Mbaye Cissé, dafa ne woon paaka la boo xam ni